La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Koy def lépp nag bu ne sëriñ bi nee na nañ ci nekk rek su mel ni sii jotee tey daal bu ko neexee mu ne nu, bu ko neexee mu ne nu fa nu wàcce woon démb lañ xëyee tey, fañ wàcce woon tey jii bu subaa fa la ñuy xëyee, wala ñu ne nu bu subaa nag ngeen defi leneen. Tey nag sëriñ bi nee na loolu lañ ñu wax. Dafa bëgg sëriñ bi nee na liggéey bii ñu doon dajale muy liggéeyu tabaski gii da ko doon dajale nag fa Jannatul Mahwa, mu bëgg nag bu subaa ñu xëy ca laabal leen ba ñu set wecc. Bu ginnaaw subaa nag ci dibeer bi mu xëy nag fab liggéey bépp dem def ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na loolu nag mooy ndigalu tey jii. Sëriñ bi nee na liñ baaxoo daal mooy mu digal nu nu lekk ca, bu loola noppee dafa sës nag ñu def loolu ko mooy lu ñu def loo waat rek ñu def ko. Waaye sëriñ bi nee na tey jii daal lii la ñu def loo. Kon sëriñ bi nee na buñ xëyee rek kon mën a dem nag te loolee. Waaye ñi fi daan des nag di tee barab bii, ku dem fi nga leen di bay, ku ñëwit fi nga leen di fekk. Ñoom leen ndigal rek lañ am, tee nañ ko muy nekkal sëriñ bi nag ci barab bii. Ku fi ñëw mu ànd ak yow te lañ lay def loo. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati rek. Yooyu kàddu daal nee na moom la sëriñ bi bëggoon ngeen dégg ko rek. Kon sëriñ Ablaye Fall Ndar ndegam yaa nekk ci kanam ñii di liggéey. Loolu la sëriñ bi joxe. Kon ñun murid yëpp nañ maa sa déggandoo lool rek. Yàlla nañu suñu borom baaxee nag bañ jëfe loolu, man ko jëfee ni ko sëriñ bi bëggee te jëfee ko ni bëgg. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati ba suba jàmm rek. Sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na sëriñ bi ñaan mbooloo mi tàllal leen seen loxo tey wax amiin.
La ilaha illallah. La
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.